Franc moytuwul trop quoi par rapport ak Tapha Tine. Wax naa ko keroog ci plateau ni Tapha Tine du moytoo. Xam nga Tapha Tine dafa raté préparation am contre Balla Gaye numéro 2. Soo fàttalikoo, mi ngi jëf préparation, dafa misé woon trop ci musculation. Mi ngi demoon ci ay coach de dem ci Eric Favre ak yu demee noonu.
Côte d'Ivoire.
Voilà, donc loolu mu ñëw bi yoon nag dagg yaram mi. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que ni kon amul constance au niveau des entraînements, alors que Franc da ngay gis mbër moo nga xam dafa constant. Franc bu ñu gisoon keroog bu mu demee Europe, coach team yor ko, ak Franc bi nii, gis nga ni mi ngi commencé dégraisser par nànk-nànk. Poids bi mi ngi wàññeeku par nànk-nànk. Léegi nag après man damay ragal ñoom ñaar nu ñu communiquer ñu bëree noonu. Mooy Tapha Tine est sur la défensive dans la communication. Il est sur la défensive ci nu muy nëbbee yaramam. Il est sur la défensive ci lu bari. Est-ce que du bëree noonu? Te Franc du mbër moo nga xamante ne da ngay bëree ak moom di ko bàyyi mi diriger combat bi. Parce que su la heurtalee gëdd la, mën na am dara ci yow. Te man loolu ragal naa ko Tapha Tine trop. Franc nag il est confiant, n'est-ce pas? Bon, pour muy def lu muy def erreur de communication bariwul, n'est-ce pas? Peut-être affaire kii bi rek la ñu war a leeral foofu. Moom damay interpeller le CNG directement, mooy affaire soow bi. Loolu moom il faut que ñu leeral ko.
Bien sûr.
Waaw, affaire soow moom il faut que mu leer. Parce que tamit c'est pas normal mbër loolu foofu moom dama ci ànd ak ñoom Eumeu Sène ak Tapha Tine quoi, pour dire la vérité. C'est pas normal par exemple mbër mu des ay lu si des bariwul, maanaam ñuy yéen a ngi lagg, li des pour ñu siffler bariwul, après ngeen ñëw di xuppoo ay soow ak yu demee noonu, tu vois. Ndax boobu noonu day des. Waaw, waxuma ne nag pour wax looloo tax ñoom Eumeu Sène perte combat bi Mais texte yi da ko war a prévoir.
Est-ce que texte yi prévoir na lool, texte yi?
Loolooy problème bi, texte yi ñoo ko war a
Jurisprudence la war a nekk. Loolu noonu normalement waa CNG dañu waroon taxaw loolu ci saa si, joxe benn minute ne par exemple nangami temps heure bii nii mbër amatul droit xëppoo soow. May nañ la nga xëppoo soow instant bi nga xam ne yaa ngi tuus ak di bàkku, mais après ça amatoo droit boobu noonu. Mais sinon ci communication am gis nga mbër moo nga xamante ni am na confiance, tontu na adversaire am, juumul trop ci communication, te moo gën a nekk ci combat bi pour man.
Mais da nga jàpp ni soo bu soo malgré Tapha Tine wax na ko ak Eumeu Sène, ndax da nga jàpp ni soo bi Franc bi mu koy sottee ko tricherie la ci?
Non, honnêtement jàppuma, personnellement jàppuma loolu. Sans soow bi sax da leen doon daan, loolu da doon daan ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Wax dëgg neex yàlla, man loolu laa jàpp quoi. Après nag bon.
Parce que moom nee na c'est la première fois mu sottee ko soow, parce que moom boobu lañ ko.
Waaw, xam nga daan na 14 mbër sans soow bi ci 15e bi, tu vois. Mbër nag am na droit ne moom loolu la, parce que Eumeu Sène tamit moo xam moom lu mu sentir. Man bëriwu moon, xaw ma moom lu mu sentir, mais man dama jàpp ne sans loolu sax da doon daanu, parce que ni mu ko dëbbee naax la quoi. Soo xam nga Franc da lay dëbb naax la, peste tànk bi. Loolu lay déséquilibré ba nga jiitu. Waaw, mais encore une fois gis naa mbër moo nga xamante ni am na confiance. Keroog maa ngi seetaan Père Palla te damay dëggal lu muy wax. Tapha Tine amul droit perte combat bi nii, Lamine.
Ah bon?
Non, su waree match nul sax, Tapha Tine su daanoo làmb da koy suul.
Maanaam bu waree gérer sax ba match nul.
Non, je te dis ah, te damay wax moom directement mu dégg ma. Ce combat là, c'est pas un combat à perdre. Parce que Tapha Tine ak Lac de Guiers ñoo xaw a bokk àtt ci làmb ji. Tapha Tine du mbër buy perte. Parce que mën na tegle 10 ans di daan, bés bu daanoo làmb da koy bàyyi ginnaaw.
Dëgg la.
Fii am na fi ay mbër yoo nga xamante ni suñ teg suñu daanoo.
Mën naa fi lim ñu dul jeex ñoo xam ne heure bu ñu daanoo seen làmb yàqu.
Maa la ko wax kay.
Mais je t'assure, fii am na ay mbër yoo xam ne mën nañ tegle cinq défaites, suñu amaatee combat, combat bu baax la ñuy am. Ñoom nag ñoom ñaar bokkuñu ci mbër yooyu noonu. Te combat bi nii ñëpp xam nañ ni normalement digganteem ak Modou Lo la woon, ndax fexe cherché na le tout pour am Modou Lo. Mënul am Modou Lo, ñu jox ko poulain Modou Lo. Donc su fekkente ne amu ci ndam rek, na fàtte Modou Lo te xam ne loolu mënutul nekk.
Déedéet, déedéet.
Donc fala budda ala kulli haal, c'est un combat boo nga xam ne absolument il ne doit pas le perdre. Kii li ma jaaxal nag moom, wax dëgg neex yàlla, moom mooy différence d'âge bi. Est-ce que du jouer différence d'âge? Damay ragal mu xaw a jouer ci combat bi nii. Waaw, Tapha Tine bu mu bàyyi mukk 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 Tapha Franc diriger combat bi. Su diriger combat bi mën am loxo naqari.
Ok. Jamaïcain, sortie Franc bi.
Waaw, sortie Franc bi seetaan nañ ko. Wax dëgg yàlla, communication bi mu def di jëm ci côté làmbam ak Tapha Tine, ni mu communiquer noonu rek la war a communiquer.
Mentalement.
Waaw, mentalement, surtout mentalement. Moom mooy xale, maanaam li ko Tapha Tine di tere yëpp wan na ko ne dawu ci dara. Te ci logique boobu lañ koy xaar, foofu la war a communiquer. Moom mooy xale, moo soxla, moom moo am fu mu bëgg a dem. Tapha Tine maanaam bu doon kuy voyager da nga naan dafa dem bay retourner. Moom moo nekk ci yoon. Kon tey lu Tapha dawul ci combat bi rek, moom waru ko ci daw. Moom Franc. Bu ñu ñëwee nag comme ci affaire soow yi ñuy wax ak. Daanaka amul texte bi prévoir ko. Texte bi dafa tere niin, niin rek la tere. Maanaam soo niinee waxuñ la dañ lay dagg, waxuñ dara.
Ay fomp.
Arbitre yi dañ lay yóbbu nga fomp. Xañ na gars yi soow la ñuy gis, am na mbër yoo xam dañuy diwoo karité. Karité bi la ñuy jël diw ko seen yaram ba mu tooy xep. Am na ñoo xam ne sungufu laalo la ñuy jël, dañuy tirise. Sungufu laalo bi la ñuy jël, sungufi vert yooyu laalo la, mbéb bii la day ratax.
Sango sottee ko, bu ñu ko sottee ko wala ñu jël sunguf bi noonu, xam nga sunguf bi rataxul. Bu ñu ko diwee, bu ñu contacté benn une minute, am benn accrochage seen yaram.
Wax nga dëgg de.
Ban kay.
Ah, sunguf boobu.
Seen yaram. Waaw, bu verte boobu, bu ñu jël sunguf Am na ñoo xam ne Waaye ban la nekkee gàllaaj?
Mais li nga wax garaaw na de jam. Kon du gàllaaj. Ii, yow wax nga lu garaaw ah.
Am na ñoo xam ne xam nga moo gën a garaaw, waaye boo ko laalee du feeñ.
Sunguf boobu moo gën a ratax sax soow.
Léegi nag boo defee benn accrochage ba commencé ñàkk, sa koor yi ubbeeku.
Waaw.
Yaay raw banaana buñ sotti ci kaw tali. Beneen bi, am na ñoo xam ne col cris, col kii nii, escorte yi moom la ñuy jël.
Waaw, gis naa ko.
Seen ngemb.
Gis naa ko, waaw.
Jàpp.
Ba yow doo am Doo am foo dugal,
Gis naa ko, gis naa ko.
Dugalee du dugg.
foo dugal sa loxo. Moo tax CNG bi bu njëkk li tradition li kii bi ñuy indi bëree sans jàpp ngemb. Loolu tax mu am solo pour nga koy def, nga xam ne nit ki même bu la xeñee loolu ci moom, suba mën nga bëreeg moom saa nga jàpp ngemb. Am na mbër yoo xam ne ay goro yi la ñuy jël, goro moom la ñuy jël ñaw saaru benn kii nu mu tudd ci benn morceau bu yaat, dañ koy sol goro ba mu fees.
Moo loolu daana sëgg sax ñu ko dugal ay guro fii.
Takk ñaari cat yi, moom lañu jël bootalee ko seen ngemb. Boo ci jàppee goro dafa wow. Soo ci téye sa loxo mu dëgër, ñaan la kii ngemb day lakke, day def li, c'est-à-dire boo jàppee day dëgër kër, da ngay bàyyi.
Waaw.
Da ngay toq. Yooyu yëpp mbëri ñu ngi koy def.
Mooy mankaane ñuy wax quoi.
Ba soow bi moom la ñuy gis, moo tax maanaam soow bi moo ci gën a fës. Maanaam moom soow bi li ñu ci gis ba di ko wax, am na yu gën a pire yooyu mbëri di def ci biir làmb. Bu ñu ñëwee sànq, ñoom docteur Sylla am na point bu ñu waxee, mooy mbër mi boo amee combat, ki ngay kontagal mooy ki war a tolloog sa adversaire. Man d'accord ma ci objet boobu.
Ok.
Man dama jàpp ne nit ki sa sparring partenaire dafa war a méngoo ci yow ban nan nga bëgg a bëree combat bi. Comprendre nga? Kii dama bëgg a bëreeg moom combat bu gaaw.
Waaw.
Combat bu rapide, damay xool mbër mu oyof, mu gaaw, mu bëreeg moom. Su fekkee da nga bëreeg moom, nga xam ne kii taa njool la, dañu war a bëree combat nu mu tuddati, contact, comme yéen ñaar ngeen épaule de force.
Épaule de force.
Waaw, épaule de force, man ne mun nga ne kii géant la. Dinaa ut géant bu toll ni deef jàppanteeg moom. Bu ma testé loolu ci moom, tante ko ba réussir ko, bu ma dajeeg mbër mi du ma mën a sonal ci côté boobu noonu. Su fekkee da nga bëgg a xeex ak moom, nga ne ah, mbër mi pied droit lay teg, dinaa dem uti sparring boo xam ne pied droit lay teg, wala dafa bëgg day bëree nu waa ji di bëree, dinaa préparer combat bi ci moom ba kee ni muy ñëwee moom, su ko ñëwee, su ma tantee ba réussir ci kooku, moom bu ñëwee, bu ma ko defee, man dinaa ci mën a génne. Sparring pour loolu la. Waaye du mbër mi dafa rëy rek nga ne damay dem uti ku rëy comme moom. Non, non, kon yéen da ngeen fa bëgg a nekk pour puusante. Sparring mooy yow, man combat bi suba nii laa ko war a bëree. Yow mbër mi doo xool kenn nu mu toll ak nu mu yem. Yow li nga bëgg a bëree moom ngay dem jàng ji ci ki nga xam ne kooku noonu lay bëree, noonu la mel. Man loolu laa jàpp ci sparring ne noonu la war a demee. Fii nag làmb ji ñu bari ñoom niñ jàppee sparring rek mooy ki ngay bëreeg njool la. Am na njool yoo xam ne ku ci jël presse nga wëri njool ndax di nga gis ku tolloog moom.
Xanaa nga jël Mohamed Gueye.
Foo koy amee doo Foo amee ku toll ni presse?
Mohamed Gueye.
Mohamed Gueye ban?
Doomu Tafa Gueye.
Donc njool tigre.
Waaw.
Kooku ñëwagul, ma nga France. Waaye ku toll ni moom amul ci ba boo jëlee nag saaru mbëree di nga xam ne sparring du koo war a kii war rek.
Macha Allah, loolu am na solo Diène.
Waaw Lamine.
Sortie Franc bi, seen adversaire.
Waaw, soo Franc.
Yara ko.
Waaw, nga dëgg de.
Yara ko.
Franc champion la te moom à chaque combat moom booy xool ni lay communiquer, moom dafa am gëm-gëm, comprendre nga, gëm sañ-sañam, wóolu boppam.
Ouais.
Waaw, mu ngi dajeek tamit, mu ngi dajeek un très grand champion. Waaw, mu ngi dajeek koo xam ne mbër boo xam ne tamit combat bi jaral na ko. Tapha Tine, waaw. Te dama ngi chaque fois ñu naan côté mental, côté mental. Tapha Tine si man combat bi la gën a tranquille que combat am yëpp.
Ci loo ko nattee loolu?
Waaw.
Ci loo ko nattee, ci lan nga ko nattee?
Waaw.
Waaw, dafa wax ma wax.
Parce que contre Balla Gaye doon na wax.
Waaw.
Te bu ñëwee ci làmb ji da ngay gis ne lam doon wax ak li muy jëf dafa wute.
Man xam naa nit, xam naa nit quoi, ñun ay mbër lañ, dañuy dugg ci géew. Waaw, su ma la nee tranquille na ci combat bi rek, tranquille na. Ndax Tapha tamit ci yoon normalement waratul toll fu ko làmb di dépassé wala mu koy bañ a tranquille wala ay waxu nit. Non, non, làmb nag boo xamee c'est normal gars yi wax. Mooy li ma wax rek, mbër da nga war a attan loolu. Ku ci nekk ak ni muy gisee, ku ci nekk ak fa muy waxee, ku ci nekk ak na muy waxee. Mais yow li la war di l'essentiel mooy liggéey, mooy entraînement, mooy priorité. Ak indi sa stratégie boo xam ne bu jour ba mun ngaa ñëw gagner.
Dafa wax nga dégg, mais est-ce que yaa ngi koy gis entraînement?
Waaw, maa ngi koy gis.
Yaa ngi koy assister?
Waaw, maa ngi koy assisté.
Ci ban côté? Yow ci contact yi wala lan?
Waaw, ci contact yi.
Mais yéen a dëkk non Kër Ndiaye Lo?
Kër Ndiaye Lo, waaw.
Ñoo dëkk, waaw.
Lamine, yow xam nga lépp di ma laaj.
Est-ce que nekkuñu regroupement? Regroupement
Non, non, affaire xam nga léegi daal 1000% la. 1000%.
Ah, 1000%.
Waaw,
1000% 1000%
Regroupement bi
waa parcelle, xam nga waa parcelle ñoo woon gars yi yoon bi. Waaw, vraiment.
Mais est-ce que yéen a ngi ci yoonu Yoonu parcelle boobu, est-ce que yéen a ngi ci?
ngi jàppale.
Parce que yéen gisuñu leen ngeen contact ah.
Ah non,
Bu ngeen nekkoon 1000%, Serigne Ndiaye dina jóge foofu.
fësal.
Di contacter Malika, Serigne Ndiaye di contacter Malika.
Lamine, am na ñoo xam ne dañ koy fësal.
Waaw.
Waaw, mais am na ñoo xam ne tamit xam nga dañ ciy def code. Te Tapha moom combat bi gis na ne looloo ko gënal. Te mag mu ne li dal xelam lay def. Mooy jël léppam mun na bugg, am na ci plein droit, na ko gars yi nangul loolu. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu koy nuyu bu baax. Gars yi, bu fekkee am nañ question pour Diène Kaïré, yaakaar naa ni liñ fi waroon waxtaanee ci actualité jeex na. Ah, prince Lac de Guiers bi kay moo waroon.